Yërëm xare ko àjjana, Yàlla na mottalee ndawam àjjana. Nit ku baax la woon, ndax man sama yaay Faama Fay moo taxoon ma xam ko, moo ma ko mu yebaat ma indi ma. Donc ñuy àdduna di dox ba ma xam ne moom mooy borom këram, di nit ku baax. Li nu mën a wax ci moom nag bari na, mais bi jiitu rek mooy ku gëmoon Yàlla la, ku jullite la woon, ku bëggoon Serigne Babacar Sy. Ndax man katrat ku baax la. Di wax na nag Sénégal na ñuy gën di rafetal, lu am solo la maas, na ñuy rafetal parce que bis bi jomb ma man, jombul maas, jombul keneen, te kenn xamul fan la lay fekk. Comprendre nga? Moo tax na ñuy rafetal parce que démb bi affaire bi amee, ndeysaan, da koo doo yore sa téléphone di seetaan, des fois nga gis vidéo ya nga xam ne boo koy seetaan sax yow da ngay tiit, sa yaram day daw ci ay wax. Te tey mi ngi nii, ñu ngi ko doon wax, mais mi ngi nii tey wuy ji na. Donc li ci ëpp solo mooy nan ko ñaan ko. Mais moom Eva Solution da nga ko daan dégg rek, mais mosoo koo gis. Waaw, ndax du génn, du def dara, moom day nekk ci liggéeyam, concentré wu ci boppam. Mais na ñuy gën di rafetal, surtout ñi nga xam ne nag ñoo ci des, ñu xam ne am Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Mais Eva Solution Yàlla na ko Serigne Babacar Sy teerul boppam ci barke Serigne Babacar Sy. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Sëñ bi, ñoo ngi lay masawu ci tiis bi nga xam ne moom la ñu bokk.
Waaw.
Bàyyi nga jébbal sa jaar.
Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Eva nag nit ku baax la. Balay may sori sax damay sant Yàlla, parce que fii ñu taxaw nii, fii daara Serigne Babacar la, mooy daara Iran Ndaw. Fii laa jàngee. Waaw, ku ñuy wax Malick Gambie ak laxa bi moo ma doon jàngal. Kon nag Eva tey wax dëgg Yàlla xel dal na, yaakaaru na. Muy nit ku baax nag. Sama xamee ak moom yàggul, daaw la ñu xamante. Mu invité ma dalam, ma ñëw ba ci biir néegam, mu présenté ma raqam bu jigéen, ñuy waxtaan. Mu ne ma: Mansour ku ragal la, lépp looy sedd si nit na fekk nga jege ko wala nga xam ci moom dara loo mun a wax, parce que ëllëg di nga rendre compte sa borom. Bëgg téye micro taxul ñuy wax. Dañoo ñëw tey suñu dëkk, ginnaaw Yàlla Tiwaawan gii lañ yaakaar, Tiwaawan gii rek lañ gëm, gëmuñu feneen fa dul Tiwaawan. Kon buñ ko fi andee moo tax ñu bàyyi lépp luñ doon def, jóge Dakar ñëw ba fii, ànd ak moom, fas yéene ko gunge ci këru dëgg ga, ñaan Yàlla yéege ko si barzaq yonent bi, Yàlla wane la ko sëriñam Sëriñ Babacar radiyallahu taala anhu. Waaw, moom la ñuy wax képp ku di soppoon jëflante na ak yow ci baatin, tey la raw ñaari làmp sax lay niite. Képp kuy soppee Sëriñ Babacar Sy, wax dëgg Yàlla sa xel na dal. Waaw, parce que Sëriñ Babacar Sy nitu Yàlla la boo xamante ne waxuma bi muy dund, mais bi mu wuy jee boromam, li mu doon mën la ko gën a mën. Kon tey Eva dañ koy ñaanal Yàlla na Yàlla yéeg ko barzaq yonent bi, Yàlla xaara ko àjjana. Nit ku baax la. Tey it nag di gërëm xaritam Faama Fay, nit ku baax la. Xam nga Sénégal dafa rafet ngay ànd ak nit ci ngor ba Yàlla jël ko, ñu xamee la ak moom te mosoo ko wan ginnaaw, ngay gor piir. Faama gor la, parce que bi may xamante ak Eva moom laa ko xamante ak moom, mu yaatal yëpp, doon nit ku baax. Tey jii dama naan njaal mi man miinantuma maag jëkkëru Eva, miinantuma ak ay mboqam kenn. Faama daal laa xam, maa ngi koy jaale Faama, ne ko mu muñ nag, àddina lii rek la. Ah, di wax Eva rek Yàlla na ko Yàlla wane ak sëñ Babacar. Wax dëgg Yàlla métti na lool. Ah, nit daal bu génnee àddina, li ñuy wax rek nañ ko ñaanal yërmande Yàlla, loolu rek la fi dese. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla def nag ci réew mi jàmm.
Maa ngi doog agsi ni Touba laa jógee. Ba tax na loolu ak liggéeyam la, moom moo ko fa wane ngir dafay def teraanga. Ñun ñii ku ci xewle ji Baye Fall yi day jëflante ak yow teraanga, maanaam ci ànd bu rafet lañu ànd ak moom.
Lu mu doon bu dee sax tijaan la. Am na cër boo xam ne am na ko ci tarixa murit.
Waaw, bu wér nag, bu wér, ndax li tax ma naan bu wér, màggalu Sëñ Tuubaa gi paase day jiital ay nag, ñun ñoo ko seede. Fii may waxee ak yow, daaw ñoo àndoon Touba Toul jënd ay nag, dàq ko ñëw Tiwaawan, ñu fay ko lépp mu mat. Borom bagage yi moom ma njëkk a woo ni ma yow ba xam li may dégg dëgg la. Ma ne ko lu xew, parce que ñu ngi toll connecté wu na, xamuñu lu xew. Ni ma lu xew, mu ne ma li may gis, ma woo ba pap confirmel ma ko, ni ma yow laa doon waaj a woo. Barki Sëñ Tuubaa, pour xamal ne jaamukatu Yàlla la. Ànd naag moom nag ba tàyyi, man damay liggéey ak moom ci lu bari, damay liggéey ak moom ci lu bari, lu ci bari it bala mu cee dugg dina ci yaatal ak man. Faama Faye mi ko gënoon jege xam na ci dara. Waaw, ba tax na dëgg Yàlla ku baax la, Yàlla dogal na loolu daal. Waaw, jaajëf, jërëjëf.
Mbokku téléspectateurs yi ñu seetaan ci Dakar Live TV, mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen nuyu ku nekk seen tur ak seen sant. Ñoo ngi fii ci Tivaouane ànd ak nakar tiis jëw ci jàkkaay sëñ Babacar Sy ngir mun a teewlu ki nga xam ne mooy soxna Ndey Ñang yi nga xam ne Ndey Awa Ñang yi nga xam ne génn na àdduna démb. Tey jii nag lañ ko war a denc fii ci Tivaouane ginnaaw ba ko borom kër nanguwee fekk si ko ci li nga xam ne moom la gëm muy doyloo Serigne Babacar Sy. Ñu war ko ñaanal fii ci jumaawu jàkkaay sëñ Babacar Sy, door ko yóbbu foofu noonu ci armel ba. Teewaayu ki nga xam ne gis nañ leen mooy ay mbokkam, ay xaritam, ay andi jàmmam ñi nga xam ne ñoo doon ànd saa su ne. Ñoo ngi seen Fama Faye mi nga xam ne gën nañ ko xam ci Eva Solution muy Ndey Awa Ñang. Gis nañ fa tamit, ràññee nañ fi ay mbokkam ñi nga xam ne yaakaar naa ne sopp nañ ko lool, di ànd ak moom saa su ne. Métti na lool nag parce que Eva Solution ci seede yi nga xam ne gis nañ ko, nekk na nit koo xam ne nit ku laabiir la woon, nit ku yaatu, nit ku bëgg doomu aadama, nit ku fonk doomu aadama, nit ku jullite, nit ku am yitte ci nit yi di dox seeni pas-pas, boo alalam boole ko bokk ko ñëpp, di soutenir jaamu Yàlla yi, di dimbale ñëpp ñi nga xam ne saa su ne dañuy soxla ndimbal mu leen di teewlu. Yéen a ngi gis yenn interview yi nga xam ne da ko doon def, di leen wax ci ni mu dooree ak ñi nga xam ne tolof tolof yi nga xam ne jànkonte na ko ci àddunam, waaye terewul liñ ci gën a tirer leçon mooy dimbale doomu aadama yi nga xam ne yaakaar naa ne yelloon nañ ko. Waaw, kon nag dañ koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na suuf oyof si kawam, Yàlla na saraxam yi àgg seen kaw. Métti na lool nag, waaye nag dañuy sant Yàlla rek, xam ne Yàlla mooy buur, Yàlla mooy kenn, Yàlla rek la ñu doyloo, ci Yàlla la ñuy mujj.